Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tomb bi ñuy fas yéene fàttalante tey day mel ni ab laaj boo xam ne kii ñu doon fàttaliku ak ganeem addunaam moo koy tontu. Laaj bi moo di: lu tax màggal yi ak gàmmu yi di fees dell ak ay nit, ay kilifa di ca bari lool, ak ña nangu ñu yilif leen, muy kilifa ak ñam yilif ñoo fa naan gàññ? Moo ne teewul saa bu xew-xew bu mag amee, bu mel ni ak màggal ak fu mën a amee, wala ak gàmm ak fu mën a amee, benn coow lu bari dana ko jiitu, loo xam ne ña koy waxante ca màggal ga wala gàmm ga fa la ñuy furlee ji la ñuy waxante. Te ñoom ñépp ay jullit la ñuy tuddoo. Mbaadu kon bataaxal yi ñu leen di yónnee ci màggal yi wala ci gàmm yi dafa jàllut na mu war a jàlle, wala day jaar ci bii nopp jàll ci beneen, ba tax ay ati at ñépp di wuy ji te melokaan yi dara du ci soppiku? Saa su nekk ngay dégg ñuy seet ku ñuy war a woo, laaj ko ana lañ ko joxoon, fu mu ko dugal. Saa su nekk ñuy war a woo koo xam ne dañ naan lim wax ana fu mu ko teg. Te bis bu set, màggal la wala muy gàmmu, ci ñetti bis, 300 bis yi at mi am ak 60 yu teg. Te moo ne bokk yi, li ëpp ci ñi coow di topp, ni ko wolof di waxee naan bu ñu xëyee ci jamono jëkk ja, weñ yi ñépp la ñuy topp. Waaye bu naaj wi tàngee nag, ku weñ yee topp, la tax weñ yee topp ko ca moom la nekk, nekkatu ci ñépp. Loolu mooy lan? Mooy ñi nga xam ne ñoom lañ yilif, lu néew lañu leen dégg, lañu leen di dégg ci coow yu ne mel. Waaye li ëpp ci ñiy dégg mooy ñi nga xam ne ñoo yor kilifteef, ñoom la ñuy joxañ, ñoom la weñ yi topp. Mbaadu kon nu ñuy tànne kii war a jiitu nit ñu topp ci moom daa am jafe-jafe? Waaw wala déet? Am na jafe-jafe. Te moo ne loolu kii ñu doon fàttaliku guddeem gim gane àdduna sallallahu alayhi wa sallam wane na ci yoon wu weex tàll wu leer naññ woo xam ne képp ku nekk njiit bu jaaree fa mu war a jaar, benn jafe-jafe du am. Loolu moo tax ñu doon gaaral keroog ne lu mel ne gàmm su ñëwatee, def ay géew, def ay kuréel di yëkkati ay am daax, tagg yu ñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jaadu la. Waaye nag tegoon fa boroom xam-xam boo xam ne ñiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weneen làmmeñ wu bokkut ak suñu wos, daf fay toog, suñu waxee 30 minute, jox ko mu leeralal nit ñi li ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la. Lu ñuy wax ci yonent bi nag amul luñ ca war a bàyyi, waaye lépp la ñuy jël, ndax ak dundam ñi ko maanaam ñi melalkat yi dëgg-dëgg dañ koo melal niroole ko ak ndox mu neex ci yaramu nit ki. Lu nekk nit mën na koo tàmm bàyyi ko ba mu des ndox, rawatina nag ndox mu neex. Kon dundug yonent bi ci boppam ak jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne nit ñi jox guñ ko gëdd gi mu war a am dëgg-dëgg, ba tax fu ñu ne yonent bi lañ fay wooteel, ñépp dem fa, te du tax jikko yi soppiku, du tax melokaan yi soppiku. Moo ne moom day ni mu toll ci waajtaay wa ca askan wam bokk, te doonoon na am doon ci ñi natt nit réyam ci askanam, Yàlla dimbali na ko ca jaarale ko ci askan wuñ fonkoon ca jamono jooja. Waaye bi mu gënee àdduna it, ci jikkoom ak melokaanam Laata muy nekk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñépp a ko doyloo woon ba ci seen alal sax. Te bari na kuy doyloo nit lool, ba nit mën naa dem ba ne moom su ko waxee na dem dugg ci teen bi sax mu dugg ca, waaye du àgg ci di ko wóolu di ko dénk alalam nag. Day téye alalam denc ko ba mu dëgër, muy bàkku di dën fëggub dën naan su ne ma daanu ci teen bi, ma daanu ci teen bi. Waaye moom sallallahu alayhi wa sallam, laata muy nekk Rasulullah, wóolu woon nañ ko ba di ko dénk alal. Te boo ko dénkee alal it, na nga ko ko joxe woon noonu la la koy delloowaate. Moo tax bëgg nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tax kenn ku nekk bàyyi ay yitteem dem. Bu kuñ yilif moom buy ñëw kenn du ko yëg, waaye ki yilife moom suy ñëw ñépp dañ koy yëg. Waxkat yi topp ko, bu demee wax fa lu ne gàññ kaar kaar, ñam fekk tontu ko lu ne gàññ kaar kaar, te du tee nis tuuti moom ñu tàmbali koo joxoñ naan weñ yaa nga ne topp ko, lu ko weñ ñi topp. Loolu it ñi nga xam ne Yàlla daf leen a nattu ba jiital leen ci kaw aw nit, bu gàmmu ñëwee warees leen a jox misaal ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bañ koo tudde rek santaate ak gërëmaate rek ngir lii ak laa, ci loo xam ne ëllëg si biir ñu tàmbale waata laaj leneen. Ndax am na xakim buy wax ne nit dafa bañ ku koy laaj ba àgg ci soo ko doon wax bis bi sa tibbal suuf jox ma sax, ak suuf ni mu baree te foo làmb daj ko, bu la séenee nga ñëw léegi tey mu tàmbalee jàmbat. Moo tax faw ñu waxtaan ak nit ñi, delloosi leen ci yonent bi tax ñuy dajale nit ñi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu jikko. Wàllu jikko misa junj naa ko léegi. Boo demee ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay fekk mu doon ko yaatu dënn, koo xam ne du mer, du mere kenn, du delloo mer, waaye doon ku tabe. Bari na nag bokk yi ku ñuy joxoñ naan dafa tabe. Tabe mooy kan? Mooy ko xam ne lim lay jox moo ko moom, lew na ko domm, te it wut na ko ci anam gi mu ko war a wute, te it lu mu war a moom la. Kooka mooy joxe ñu naan daa tabe. Waaye koo xam ne lim am fa muy mujj mooy dañ koy woo muy wujjee ko dikk, buñ ko tuddee ab tabe tam du ko royu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fexe it ba kenn du loroo ci sa loxo it, jikko bokkoon na ci ay jikkoom sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na ñiy bind ci seen loxo it ci aw këyit tamponné ne dañ ko jàpp, nañ jàppi diw. Loolu it war nañ leen koo leeralal ba ba ñuy signé naan nañ jàppi diw, ñu segg ko, seggaat ko, ñu jàngaleen ko ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loxo mën naa signé ne nañ rey diw, ñu daal di koy rey. Laa hawla wala quwwata wala yaazu billah. Waaye it fexe bay jomb lu nekk nga jomb koo def. Muhammad al Busiri am na fa muy tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci ne ni ko Yàlla waajale ci melokaan yépp ba mu doon Rasulullah bi nga xam ne moom la Yàlla wax ci Alquran ne ab yonent du ñëwaat gannaawam, téewut mu daa dund li nit ñiy dund ci lan di am ak a ñàkk. Àggoon na ci ñàkk foo xam ne lu mu lekk du ko am, këram duñ fa taal añ, duñ fa taal reer, waxuma laa ndékki, waxuma laa njogonal, te yàqalu ko dara ci ak jaamu Yàlla am. Ba waxtu wam daan jóg di def tahajjud, salaatu tahajjud, bu munta taxaw ndax xiif bu metti, day wut ay doj geg ko ci baljat yi, faar yeeg jëm suuf, takk ko ba mu dëgër ba mën a taxaw. Nee na àgg na ci doj yi wër Makka ak Madina, naa ko tey nga ñoo soppi wurus jaay ñu ndax nga am loo lekk, mu ne leen jomb naa ko. Wa shadda min shaghbin ahsaa'uhu wa tawa taxta alxijaarati kasxan mutlaqa al adami wa raawadathu aljibaalu summu min dahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Jomb mooy lan? Mooy loo xam ne wét ak wétliku ngay yamale. Loolu war si na koo jàngale ci juddu guddi gi ñu fàttaliku gane àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it way deng ba soo xasee ba ne diw moo fi gën a baax, adduna du wëlbatiku ba nga ne diw moo fi yées.
Boo xasee ba ne penku la rek, ba addunay tukki, li feeg yaa ngi dund penk lay doon. Loolu it was na koo jàngalaale bu baax a baax a baax a baax. Moo tax Seydina Anas ne yonent bi doy na sëkk misaal ci njiit koo xam ne ñi fi ñëw yépp yaa leen fi dajale, te Yàlla waajal na la ci sa jëmm ba ku la gis dootu bëgg, du lay xool du bëgg a bàyyi. Ba Yàlla naa ne bu ngeen dematee fi moom, bu leen jàkkaarloo moom ne ko xujj di ko xool, di leen lamsal, ndax na ko Yàlla binde. Seydina Anas moomu nee na dund na ak yonent bi lu mat 10 at yim nekk Madina. Liy tegtale ne loxoom mosu cee def luy lor nit, loxoom moo gënoon a nooy mbalaan mbubbum tiisu bi ñuy wax sooy wala soie, waaye xetam it moo gënoon a neex xet yépp yi neex ba tax nit di jóge fu sori di ko wuti. Kon ku ko xam la xet moom, koo dëkkalu doo xam xetam. Waaye it nee na kersa gi mu ëmbaloon doomu aadama yi te àggoon na ci moom mi dëkkoon ak moom, te ku dëkk ak nit 10 at war ngaa mën a gis benn bis mu ne ana li ma tegoon fii ak ku ko jël, ak lu tax teguñu ko barab sàngam ba ma waxoon ñu teg ko fa. Waaye nee na musu ko ne lu tee nga def nangam wala lu tax nga def nangam ci wenn yenn waxee ni wala mbas mbas diw. Waaye li gën a yéeme mooy keneen wax na ne Abdullah ibn al-Xaaris ne nit ñi mu jaxasool ñépp musu cee gis ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanam gu leer, ndax foo ko fekk day mooñ rek. Waaye am na ko wax lu gën a yéeme, waxaat na moom Sidna Anas beneen loo xam ne tey jii ku ko defoon ci suñ jamono ay mën naa doon mburi sarax. Nee na dañuy dox ci marché bi, misaalan ci misaal marché, mi ngi sol benn manto boo xam ne bii dëgëraay bi ëpp na. Mu romb benn waay rek, waa ji jàpp ci ginnaaw xëcc ko ba nga xam ne yar yaa ngi gis deretal ji darab yonent bi sallallahu alayhi wasallam deretal, ndax xëcc gu metti. Mu geesu ne ko lu mu doon, mu ne ko lii la Yàlla jox te du jeex mukk, jox ma ci ndax soxla naa ko. Ana bu doon jamono nu ñuy def? Bala nga àgg ci moom ba di ko laal, mënees na koo sàkkal pexe, wala bu ko defee defoon woowu it mburu mën naa doon ay mën naa doon mburu yi sarax. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa geesu rek ree ne wax na dëgg kat, da koo soxla, muñ. Waaye bokk yi, bu ñu demee ci geneen wàll ci fit wu dëgër, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la yam. Ndax lan? Seydina Ali nee na bu bis masaan ñëw lu mel ne xare wala daal raj-raj loo ba am ci dëkk bi, bañ ànd ak moom dem ca aw xew masalat, ndax danaan dem xew yi nit ñi di ndawtale, di seetu ku wére di ci fajukaay yi, di jaale ji. Bu masaan toll ci yenn xat-xat yi nga xam dañ ko war a aar ndax bañ ab noon yongu agsi ci moom, dañuy xool rek seen ko ci digg xare ba ca front ba ci kanam. Ndax lan? Bañ ko daan garde ba yàgg, Yàlla ne ko wallaahu ya'simuka minan naas, génnal ci bitti wax ak nit ñi, sa kaaraange Yàllaa ko yor. Loolu ak njàmbar mënu ko weesu. Wuute koo xam ne balaa génn dañuy xool teere ba xam nooy naam de, fenn fu nekk ñu taxawal fa kuy xool ba xam am ana luy ñëw ak lu dul ñëw. Dee rek la ñuy ragal, te dee Yàlla nee na ci Alxuraan fu waay mën a nekk nii la réseau téléphone di fekk fa nga nekk, lu xar ci la ca mbedd ma ba ci sa biir mbàjj woo la ne la diw lay woo, bu dee accès noonu lay mel. Ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamee nag, xam liñ ko yónni ci nit ñi, mu war a dund seeni xat-xat ak seeni jafe-jafe, tax na soxlaatul ku koy garde ku dul Yàlla. Loolu it waras na ko jàngal kilifa yi ñëw lool, ndax am na ku ñëwoon fii ci Magal Tuubaa gi jub, président de la République, keroog jumaa ji nit fitna ji méttee fa amoon. Loolu it faaw ñu waxaale ko ci. Koo xam ne nag ajjuma war ko cib dëkk, daa war bu ñëwee dañ ko laaj ba xam da ngay julli jëm de. Bu fekkee daa tey nit ñi julli ci jumaa yi nag, bokk yi, loolu itam mat na jàngal ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee bu jotee. Leeralal kilifa mu def yonent bi sallallahu alayhi wasallam roy téefam, ginnaaw boo ko nee doo jullit du ko neex. La koy neex mooy ab jullit nga, kon Bu demee ba yor yenn yan yi wërta teg fenn tànkam fu dul fa ko yonent bi tegoon ak lu mu jafe-jafe, te moo ne li ñuy waxtaan lépp nit mën na ko, ndax musu fee def luñ munta, luñ musta wax luñ munta xam, musta def luñ munta def, te royukaay la ko Yàlla wax ne moom la ci jullit yi. Ak njàmbaaram it àgg na ci benn bis coow lu bari lu mel ne daal ci jamono ñuy yuuxoo naan barab sàngam sàcc dafa dugg, ay agresseur nga fa ci misaal. Bi nit ñi daam di wutali fa yëf ya nekk, daa taseeg moom mu jóge mbedd moomee di dikk, ne fu ngeen jëm? Ñu ne ko dañoo wax ne ay agresseur dañoo nekk fi barab. Loolu waxinu jamono ji neex a dégg la, waaye def na ay ca ñu dem waññiku ànd ak mbooloo mi jiitu ci kanam di wax waxee lam turaawu, lam turaawu, maanaam yéen dal leen te xam ne su ma àggee dana réglé, ànd leen ak seen sago te xam ne bu ma àggee dana réglé. Waaye bokk yi, koo xam ne moo yilif këram, ñu ne sàcc dugg na ci biir kër gi, mu ne ku fexe ba ku ubbi bu ñu la reyee yaa ko xale yëg, xëccaat mbalaanam, kooku mat naa jàngal njàmbaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak itam kuñ ci ne dañ lay woo barab sàngam suba ngay dem wala ginnaaw suba ngay wuy ji, koo yaakaar da nga ko woo téléphone ne ko dañ ko woo, ne kooko woo ko ne ko dañ ko woo barab sàngam, xanaa Yàlla nekku fi, te Yàlla moo ne woon yonent bi wallahu yaxsimuka min annaas. Loolu itam képp koo xam ne nekk nga fu fés ba bés ñu mën laa war laa wooye, war ngaa fab sa tànk teg ko fa ko yonent bi tegoon, jàngalante ko ak say moroom ba xam ne su wax jotee da ngaa war a wax li nga war a wax rek, su def ko jotee nga def ko te wéeru ci Yàlla nag. Moo tax bi ko sëñ bu mag bi di tagg, dama koy tënk ci lu gàtt, yooyu ma wax yépp te ñu dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi dund ak moom nettali ko, tënk ni ko ci ay bayit yoo xam ne ñaata yoon la ko nit ñi jàng ci gàmm gi jàll, waaye dañ koy jàng di jàng jàngaat rek. Moo tax ñu waroon faa teg ku dégg wax ji mu leeralal ko nit ñi ba ku xëyoon, ku fanaan ci gàmm gi, boo xëyee bu ñu la gàmm ko dem demee nga am loo nettali ji. Mi ngi koy tagg naan boo demee ci xasida gi mu tënkee wallahu yaxsimuka min annaas wa qaani xafidun qaahirun jalla maaniu, ma ngi cay wax ba naan nabiyul huda baxru nada daygamul ida manil juudu yanfi lfaqra wa sayfu qaatiu. Moo yeneen ci bi nga xam ne bi mu ñëwee la jub juddu. Am na sax beneen waykat bu ma jumul, Ahmad Shawqi, wulidal huda, jub ci boppam moo juddu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna te duutu dee li fekk nit ñaa ngi fi. Mu ne moo yonent bi nga xam ne bi mu ganee àdduna ci la njub juddu, mooy géejug tab. Waaye tab nag sart yooyu da cay daje: li ngay joxe da nga koy moom te wut ko ni nga ko war a wute te mu doon loo war a moom. Waaye nee na it saa bu jàmmarloo ak noonu Yàlla yi jotee, mooy doon gaynde gi gu gar, mooy doon gar gu metti gi gën a metti, gi gën a tar. Waaye nee na ak tabam it àgg na ci lu waay ñàkk-ñàkk bu la joxee ñàkk tuxoo sa kër. Waaye it bu jël jaasi jotee ci yoonu Yàlla it du ne dem leen toog, waaye mooy jiitu. Te jaaseem sax jëru mu di ko bocc, ndax bu sànnee ay doj rek doj yi mel ni moo raw jaasi. Mooy fa ko Yàlla doon wax naan wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama. Waaye am na fu mu ko tënkaate it ci weneen bayit ci Jazbul Xulub: salli ala baabil huda naa il mada muuli nada laythi l ida maaxi rada baabil ula wal karami wa huwa akmalu lwara xalqan wa xulqan zahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi shiyami. Jikko nasixun bila gishin alimun muallimun saxiyun bila manin kalaman yulayinu najibun ajibun nasibun wa huwa naasikun huwa al aamiru naahi alladi alxayra yudminu naqibun raqibun mustajibun mushadabun masixun malaadun wa huwa maaxin wa muxsin nasibun xasibun du ataaya muqaddamun Huwa nnaasu wal miizaanu ni'mal mumakkan. Kon jëmm la joo xam ne di wuy ji ay wooteem te doo ca jële dara, du la tee def, du la tee, du la tax a bàyyi. Loolu ñiy woote am nañ ci yan bu dis gann. Dañuy woote naan ku ñëw da nga lekk, da nga naan. Loolu mënut a ñàkk, loolu jërtalimaale ci ak ngan. Koo ne ñëwal sama kër bu subaa te yaa ko fa woo, xanaa lum néew néew, ñun africain yépp xam nañ, soo ñëwee su fekkee guro lañ am ñu jox la ko, su fekkee meew lañ am ñu jox la ko. Loolu moo tudd berne ci ñun. Waaye dajale nit mbooloo mi na gàññ, santante baax na lool. Waaye nag bokk yi, ku la woo dalaa war a wax wala mu jox la. Moo tax jikko yonent bi ak melokaanam ñor xom ci jamono joo xam ne ji kenn ku ci nekk nu muy def ba génn ci dong lay xool. Ku nekk nag ni ma ko gise, te am na ñoo xam ne xooluñu sax bay gis. Genn kilifa nee na bi rajo yi ubbi ko bari lool, lu ne mën na ko muñ ba mu des émission yi ñu ubbi naan ubbi nañ ligne bi tey, amul thème, amul thème, wax leen seen xalaat. Nee na am na ñoo xam ne dañoo amul xalaat far nga ne ko waxal te amul thème, tënkuñu la ci dara. Dal di cay teg ne man ma teg ca ne liñ ciy boole wax ju rafet nanguwu ko, amul thème waaye na gàtt tegu ci teggin. Maanaam taxyiir ak tatyib mënuñoo ànd ci mel ni mbir. Moo tax ku sañ a woote nit ñi dikk, bu ñuy dem war nañoo dis gan, rawatina nga woo leen ci Yàlla nee na ak yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëriñ bu mag bi, foofu lay jeexale, ci téeréem bi mu tuddee Mawaahibu Naafi fi Madaa'i Shaafi, ñaata yoon la ko nit ñi jàng ci guddi gàmmu gi. Waaye aw bayit a ngi ne woo xam ne nit da ko war tàmbale ci biir këram, royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni ko sëriñ bi war melale. Bu génnee ci penc mu mel fa noona, su génnee ci dëkk bi, ci réew mi, fu mu dem ñu xam ne kii mi ngi jàng Mawaahibu Naafi. Day wax ci yonent bi, di ko wax ay melokaanam ba agsi ci mushkin li shaakin, bishrun li baakin, musghin li xaakin, wa di nidaai, gunmu faqiri, jabru kasiri, siitu xaqiiri, baaxi wiqaayi. Mooy lan? Mooy koo xam ne jàmbatukaay la. Lu way am ci jafe-jafe, boo demee soo ko jàmbatee ci kanamam, benn, boo demee da nga ko gis-gis bu yomb. Mooy bayti, boo demee da nga ko gis-gis bu yomb, soo waxee dana la déglu, te boo noppee dana la tontu. Loolu ni ñu ko tàmbalee ci biir kër yi. Waaye it xunmu faqiir mooy màngasiinu ñàkk, ñu ñàkk ñi. Lu waaye ñàkk-ñàkk ba mën a lugg tabandoor it, soo ko laajee mu jox la, junj naa ko ci ginnaaw. Waaye jabru kasiir, ku demoon ba naagu ba ne dara mënut a baax it, boo ko gisee bu waxee yow sam xel dana dal, saw yaram dellu si waat, sa jàngoro tàggoog yow. Surtout xaqiiri, ku bëgg a wax te mënoo wax it, soo demee fa moom boo ko fa jàmbatee sa aajo dana faju. Ci naan mooy soo ko nee sama miirub kër dañu fay béewal tooy tuur ndox bés kër gi kenn mënatu fa noyyi, danaan la baax na, demal. Bu daje jotee, aju ko woon ci julli ajjuma kese, du ne diw nee na ma, du tëb tëbit wax loola ndax Yàlla ko dégg loo wax. Day wax di wax ba agsi ci nañ moytu it di tuur ndox ci mbedd mi, rawatina dem ba ci sës ci kërug jàmbur, ci miirug jàmbur, ba teelee na noyyi. Moo tax ñu bari dañ daan wax na looy wax bay boo nga wax da koy dégg, wax nañ dëgg, da koy dégg, da koy gis. Daana dox ba agsi ci barab fekk ñu fay def lu ñu fa war a def, mu romb leen ndànk jàll. Kersa gu bare ga ak jomb naa di tësante ak nit ñi ci mbedd mi, te nit ñi lu ñu lay nëbb bu ñu ko xas boo leen xasee ba gis dootuñu la ko nëbb. Moo tax siitu xaqiiri baaxi bi xëy Ñiy seetlu téere bi nee nañ bayit yi benn bu ci nekk mën naa nekk baytul xasida gi, ndax maanaam res tënk na jëmmi dundug yonent bi bépp sallallahu alayhi wa sallam. Ndax su fekkee yaa nekk ci kaw am doole yor lépp, balaa dara sotti agsi ci yow, faw dana am ñu dul àgg ci ñoom. Li ngay joxe dana am dul àgg ci ñoom, dana am it ñu bëgg a wax te duñ mën a wax agsi ci yow, waaye na moo ne noonu siitu xaq. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fekkaloo waat ak déwén. Te ñi nga xam ne dañuy yëggu ci politique ñoom ñépp ñu bañ a defati Màggalu Tuubaa fu ñuy tontooti diw ci wax joo xam ne Yàlla nee na yonent bi naan du ca am yoon, lu may wax ñaaw rekk la. Waaye nañ moytu it bu ñu dematee ci gàmmu yi ak fu ñu mën a gàmmoo it ñuy moytoonte it def ko tontuwaay boo xam ne day àgg ci ba waa dëkk bi naan Yàlla bu mu ñëw far. Loolu it war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, te koo ci ne doo ab jullit mu attan laa def lu nekk. Waaye it ñu jàngat ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñëpp bokk bu ñu la ko joxee. Te bokk yi fadaa yi am ni fi mu ne dañuy dem ba ñàkkloo yaakaar ci képp ku jiite ñu ne la ñëpp ni la ñuy mel. Ndax ku dem bañ di ko jox yenn cër yi ak fu mën a fi ko mën a joxe bam bañ di ko limaale ci ñi gën a mag te du mujj fu dut ña ngi koy woo muy dem ak a dikk. Ndax lan lim am fu mu ko jële, nu mu def ba am ko. Loolu it bokk yi ñiy wut ak guñ foofa it war nañoo xool fi ñu teg seen sànq bu ñuy wut, te xam ne noonu leen nit ñi di wooye ñuy tiit ci wuy ji gi. Ndax lan bañ a dem kaso rek, ginnaaw rey amatu fi léegi moom dem kaso rek lañ ciy bañ. Nañ ci bàyyeewaale xel ba àgg ci kaso boo xam ne bii ña ngi fay taseel ñépp seen bopp la ñuy tal. Kaso bu mooy fan? Mooy yomal xiyaama. Yomal xiyaama bu ñu ci àggee, service yi ñu wax ne ñooy woon nit ñi fii ci kaw suuf ci Sénégal di woote di la laaj, foofa la gën a mettee. Ndax ñii dañ lay laaj ngay tontu, léeg-léeg nga yey leen ñu bàyyi la nga dem. Waaye foo xam ne su Yàllay laaj du laaj jëmm ji lépp, waaye cër yi doon def lay laaj par benn, mujj mu bëgg a doon ab xuloo sa digganteeg say cër. Loola it moo gën a mat a bàyyi xel ci alal ju ñu lay toppe fii wala lu ñu lay toppe fii. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun wa qaalu li juludihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in wa huwa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.